Ka mën a sañse de lii lan la nii tamit, macha Allah. Ma ne ko gune yaa ngi nii de, ma ne ko gune yaa ngi nii de.
Dama bëgg a
Waaw, kay taxaw jël la yow. Jël la.
Fi mu taxoon nag moo baax, fi nga taxoon fee moo baax, fee nga taxoon.
Yóbbu leen ma ca.
Waaw. Waaw. Àdduna lépp mbégte la, bisimilah.
Gars yi, ba tey ñu ngi fii nga xamante ne moom moo di Saly Portudal. Wax naa la ko, nee naa la tey ki nga xamante ne bii moom moo di Bass Thioung moo xewle nag. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne bii moom moo di Saly nag, fekk fi li nga xamante ne bii on peut dire que ne kenn mësu koo gis ci soirée ki nga xamante ne moom moo di Bass Thioung. Tey nee naa la waa Ndakaaru dañoo déplacé wu, ñi nga xamante ne tey fekk fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Mbour, waa Saly. Macha Allah, gis ngeen tey li ma gis fii, xale yi sañse nañ ba ne muut. Gis ngeen ko noonu, ah, xale yi mën a sañse yi. Da ngeen doon wax waa Ndakaaru, waaye tey nag fekk ngeen fi ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo di waa Saly. Xale yi mën a sañse laa fi gis. Mbokk yi, en tout cas ñun ak yéen ba fi nga xamante ne bii moom moo di Bass Thioung bi, dañuy ñëw dugg ci biir xool ambiance bi nga xamante ne bii moom la Bass Thioung amani fii ci biir fi nga xamante ne bii tey moom moo di ci boîte bi. Ba tey nag mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen fi nga xamante ne bii tey moom moo di ci boîte bi. Ba tey gis ngeen xale yaa ngoog. Ah, tey nag entrée yi, sortie yi, ah, batterie yi, tey lépp li nga xamante ne bii tey mi ngi fii ci boîte bi, dina leen ko jox ba mu mat sëkk. Mu nekk nag boîte bi nga xamante ne bii tey mooy boîte bi gën a rëy fii ci Saly. Mais on a vu que ne ki nga xamante ne bii moom moo di Bass Thioung, la mu ko def moom moo di guichet fermé pour l'instant. Gis ngeen, ah, xale yaa ngi noonu, macha Allah. Ah, Ak ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo di waa Tukki Lounge yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci boîte bi. Mbokk yi, wax naa leen, nee naa leen saa su nekk seen mbégte suñu bànneex. Tey lépp li nga xamante ni bii tey événement la fii ci Bass Thioung bi, dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Léegi-léegi rek ñu daal di ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di ambiance Bass Thioung. Mbokk yi, léegi-léegi. Gars yi, ba tey ñi ngi fii nga xamante ne moom moo di Saly Portudal. Wax naa la ko, nee naa la tey ki nga xamante ne bii moom moo di Bass Thioung moo xewle nag. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne bii moom moo di Saly nag, fekk fi li nga xamante ne bii on peut dire que ne kenn mësu koo gis ci soirée ki nga xamante ne moom moo di Bass Thioung. Tey nee naa la waa Ndakaaru dañoo déplacé wu, ñi nga xamante ne tey fekk fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Mbour, waa Saly. Macha Allah, gis ngeen tey li ma gis fii, xale yi sañse nañ ba ne muut. Gis ngeen ko noonu, ah, xale yi mën a sañse yi. Da ngeen doon wax waa Ndakaaru, waaye tey nag fekk ngeen fi ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo di waa Saly. Xale yi mën a sañse laa fi gis. Mbokk yi, en tout cas ñun ak yéen ba fi nga xamante ne bii moom moo di Bass Thioung bi, dañuy ñëw dugg ci biir xool ambiance bi nga xamante ne bii moom la Bass Thioung amani fii ci biir fi nga xamante ne bii tey moom moo di ci boîte bi. Ba tey nag mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen fi nga xamante ne bii tey moom moo di ci boîte bi. Ba tey gis ngeen xale yaa ngoong. Ah, tey nag entrée yi, sortie yi, ah, batterie yi, tey lépp li nga xamante ne bii tey mi ngi fii ci boîte bi, dina leen ko jox ba mu mat sëkk. Mu nekk nag boîte bi nga xamante ne bii tey mooy boîte bi gën a rëy fii ci Saly. Mais on a vu que ne ki nga xamante ne bii moom moo di Bass Thioung, la mu ko def moom moo di guichet fermé pour l'instant. Gis ngeen, ah, xale yaa ngi noonu, macha Allah, ah, ak ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo di waa Tukki Lounge yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci boîte bi. Mbokk yi, wax naa leen, nee naa leen saa su nekk seen mbégte suñu bànneex. Tey lépp li nga xamante ni bii tey événement la fii ci Bass Thioung bi, dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Léegi-léegi rek ñu daal di ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di ambiance Bass Thioung. Mbokk yi, léegi-léegi.
Foo public bi jege ko, moo tax sax ñu andi leen ñoom ñu gën a jege public bi. Mais boo xoolee Tukki leen ni mu mel noonu rek nga ko mën a organiser quoi.
Holding bëgg nañu ñëw si tuuti, lan moo ko waral ak lan moo ko sumb?
Waaw, Holding Events en fait dafa jóge ci benn groupe bu naan Diouf Holding Service. Diouf Holding Service am na événementiel, am na holding pro, am na leneen. Loolu moo andi Holding Events. Holding Events mooy partie événementiel bi, mais ñu ngi ci production, ñu ngi ci leneen ak leneen.
À part Bass Thioung bi, est-ce que am ngeen yeneen programme yi nga xam ne yéen koy préparé?
Waa si, bëri na ay programme yu ñu préparé. Ah, Bass Thioung aussi bëgg nañ ko jël, parce que aussi comme li ma wax rek, artiste bi innové la, artiste bu la Sénégalais yi nangul la, ak bu xew la. Bëgg nañ ko jël yóbbu ko ci yeneen dëkk aussi yu bokkut ak Saly, Thiès. Bëgg nañ ko jël yóbbu ko Louga, pourquoi pas, ak yeneen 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 aussi, yeneen artistes yi nga xam ne aussi sentir nañ leen, sentir public jël nañ leen, ñu jël leen yóbbu leen. Non, fa non, fi mu toll nii Bass Thioung international la. Il faut mu laal fépp, parce que bu bëggee yam Dakar kese, gars yi dañu frustré wu. Te fi mu toll nii dëkk baa ngi laaj Thiès actuellement nii ñu ngi laaj. Waaw, te bu ñu jógee Thiès dañoo bëgg a tàllal Saint-Louis, Louga jëm kaw.
Thiès moom dafa mel ni gars yi ñu ngi def demande générale quoi.
Waaw, si, ñu ngi def demande générale, ñu ngi def demande générale, te incha Allah dina leen ko andil Thiès, dina leen ko andil Thiès, andi leen ko fépp ci Sénégal. Ah, ndax aussi liggéeykat la, ku gëm boppam la, te affaire yi loolu la rek, amul secret, liggéey rek moo wóor, te moom mi ngi ci quoi. Moo tax aussi ñun ñu porté suñu choix ci moom.
Macha Allah, ban conseil ngay jox Bass Thioung mi nga xamante ne tey mi ngi toll ci digg ndëndam, te yéen ko def?
Waaw, mu xam li ko andi fii rek. Xam nga boo dee dem ci yoon jëm fenn te miinoo fa, wala mu yoon ba nga xam ne yaa ngi fay njëkk a dem, ndax mën naa ne Bass Thioung fi mu egsi nii Sénégal mosu fa egsi. Xëy na Bass Thioung mus na am na public, nit ñaa ngi koy kii, nit ñaa ngi koy koos, mais actuellement nii Sénégal dañ ko accepté. Li tax nag li mu def ba Sénégal accepté ko, yoon boobu mu jël, dama naan ko bu mu ko wàcc, na ko gën a gëm, gën a gëm ay fansam surtout, parce que ñoom ñooy lépp. Gën ko fans yi aussi xam ni sénégalais la, dañ ko war a dooleel, gën ko jàppale. Bu ñu gisee lu koy faxastel sax, parce que Sénégal moo demee noonu, li nga xam ni da koy tiimal wala mu koy taasal, da ci gars yi dëgg seen tànk, xoole ko artiste bi, bañ ko xoole beneen bët. Loolu daal la am ci conseil bu ma leen jox quoi. Bon, moo di remercier leen déplacement bi ngeen def, di gis seen liggéey aussi, liggéey bu rafet bi ngeen liggéey ci Bass Thioung, di ko liggéey à travers le Sénégal. Di wax ni Saly, Mbour, Thiès, Dakar kontaan nañ ci ñoom bu baax. Den souhaité ñu passé benn soirée bu extraordinaire. Le meilleur reste à venir, incha Allah. Merci beaucoup.
Mohamed, ñu bàyyi la nuyoo.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, Ñu ngi nuyu aussi waa Mbour, di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Dakar, di nuyu aussi site yi fi teew yëpp. Man la Mohamed Diouf, président Holding Events.
D'accord Mohamed, tey ñu gis ngeen choisir ki nga xamante ne bii moom moo di Bass Thioung, mu ñëw fii jouer li nga xam ne moom moo di ci boîte bi. Pourquoi le choix de Bass Thioung avant?
Waaw, le choix de Bass Thioung, parce que xam nga boo dee label événementiel, da ngay suivre actualité. Actuellement ni Sénégal, ku ko xool, xool artiste bi nekk, xam ni Bass Thioung dafa xew, dafa bokk ci les meilleurs, te dafa bokk aussi ci artistes yi innové. Te man vraiment, en tant que président Holding Events, dama bëgg innovation quoi. Te Bass, ku ko xool xam ni mi ngi bëggal Sénégal, mi ngi bëggal àdduna. Donc public bee ko laaj, ah, waa Saly, waa Thiès ñoo laaj Bass Thioung, ñu andi leen Bass Thioung quoi.
Tey ñu gis ne soirée bi tàmbaleewul, waaye gis nañ ci mbooloo bu bare lool. Est-ce que yaakaaroon ngeen ne mbooloo bi dinañ mën a?
Waaw, xaaroon nañ ko nag, parce que ku gis Bass Thioung guddi ñu toll nii, li muy def Dakar, xam ni war na ko mën a def Saly. Te actuellement ni Saly, région de Thiès, muy Saly, muy Thiès, muy Tivaouane, muy Khombole, ñu ci bari dañoo taal seen oto ñëw pour fekkee bis bi. Donc Bass mën na lu ëpp lii, ah, mën na lu ëpp lii, ndax vraiment artiste bu gëm boppam la, artiste bu xam fi mu jëm la aussi, te li muy def neex na Sénégalais yi aussi.
Ah, dañuy ñëw léegi ci organisation boîte bi. Ñu gis ne am na ñi nga xam ne ñu ngi commencé di. Waaw.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.